Ci turu Alaaji Maam Cerno, kii feggoo ak loolu di xalifa Maam Cheikh Awa Balla, kii feggoo ak loolu di sagub lislaam, kii feggoo ak ñun di kaaraange ak yoonu murit, kii mooy Alaaji Maam Cerno.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk ji di mbokk taalibe yi, ñu ngi sant Yàlla sunu borom bu baax a baax ci tawfeex bi mu may ba ñu fekkee tey ubbiteeg jumaa yi Kër Cheikh Awa Balla gi nekk Tivaouane. Tey jii di àjjuma dëppoo ak 16 août 2019, ci taxawaayu El Hadji Mame Thierno mi xalifa Cheikh Awa Balla.
Li ko ñor mooy lan? Yàlla, yonente bi ak Maam Cerno Ibra Faati ci ndigalal Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Ku ne xam na ni Tivaouane ak Cheikh Awa Balla histoire bu yàgg la, ndax boo xoolee ci taarix.
Kii mooy koo xamante ni di Alaaji Maam Cerno
Yàlla rek ko ñor, liggéey Sëriñ Tuubaa rek ko ñor. Ku mu waay si lay woo, ku ma wuyu si ci ma wuyu si. Kilifa gu mel noonu, sang bu mel noonu ko Yàlla jox lépp seen liggéey moo war di nga toog di ñaan mu yàgg fi. Su yàggee yàggal fi ñëpp. Lislaam rek ko ñor, Sëriñ Tuubaa rek ko ñor, jullit rek ko ñor. Kon na ñëpp wax ne Maam Thierno Mbacke Yàlla fi yàgg, Yàlla te teg wér. Kon tey jii fii ci Tiwaawan mu dee mu.
Waaw, ñi ngi waat nii ci inauguration ba léegi. Lii nag mooy xew li nga xam ni sëñ Ndiassé Diouf moo ko fi andi ko El Hadji Mame Thierno mu ngeen jàkkaarlu nii, moom solo lool.
Daarul Manaan ak Daarul Minan am nanu teen, ñépp a ngi naan, dootuñu naan ndaxi siyaan. Jaaraama Seex Awa Balla, jaaraama Seex Awa Balla, moo gar lu njëkk te teg sasin, gas lu buruuji la sasin, sanci ba moo di al sasin, taarix a ngi bab dëgg la.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.